Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, ñoo ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant ci turu borom dëkk bi. Am nañu jafe-jafe ndox, wax ma ko, ma wax leen ko, ngeen taxaw ci ba alhamdulillah. Léegi teen baa ngi nii manqué ndox donga ci ne, waaye wax dëgg def gaskat yi def nañ ci li ñu mën. Da di mbiru suuf moo demee noonu, kenn da koo xamul. Man nga gas ba fa nga doon yem, am bari bari ndox te amuloo tus. Gis nga comme suñ teen bu la, mais wax dëgg def nañ ci li ñu war a def lépp, mais ba léegi ndox mi daa manqué. Fokk ñu dolli ci ay biis, yokk koo gas. Waaw, fii moom war naa am ndox. Borom dëkk bi ci boppam mu ngi sant waa Sakku Yiw, di leen sant, ndax it wax dëgg gis na li ngeen dugal ci dëkk bi, te daanaka xamu leen woon fii, ñoom it, yéen it, ñoom it xamuñu leen woon, waaye Yàlla ak bëgg lu baax moo leen fi indi ba ngeen defal leen lii. Kon ñu ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di leen sant, di sant waa Sakku Yiw. Waaw, ndax ndox mooy lépp. Képp ku la ko defal, defal na la lépp. Ku la ko xañ, xañ na la lépp. Ndax ndox, premièrement, doomu aadama bu juddoo ndox, bu dee ndox, bu selee ndox, te boo setul seloo mënoo jaamu Yàlla.